Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Ñu koy defee chaque année rek. Donc ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ay éleveurs yi nekk si Médina Marmial, donc chaque année du ñuy tase fii. Donc fii nga gis nii moom mooy suñu daral, fii la ñuy tase. Ku si nekk am sa ñaari xar, ñetti xar, ñeenti xar, ñu indi dajale nekk fii di jaay quoi. Waaw, donc présentement ren aussi loolu moom moo ñu animé waat, moom moo tax ñu génn si waat nii quoi, comme ni ñu koy defee année yëpp rek. Ñëw daal fexe ba képp koo xamante ni suñu client nga wala képp koo xamante ni da ngay wut xar aussi, boo ñëwee am loo tollool. Yi bareeguñu, ah bareeguñu, parce que ñun aussi noonu rek leen ko gisee, ah noonu rek leen ko gisee. Gis nañ ni xar yi bareegul, mais bu ñu jëlee exemple si daaw, du ñuy am yaakaar rek que ni aussi daañu ñëw, parce que daaw aussi à pareil moment donc nii la xawoon demee, nii la xawoon demee. Xar yi bariwul noonu ba ñu ngi doon am njaaxare sax ni est-ce que xar yi du manqué wala loolu. Mais bi tabaski bi demee ba des ay 4 5 jours, si la ñu gis vraiment oto yi ñëw wàccandoo, ay oto ay 4 ba ay 8 oto wàccandoo si guddi gi. Donc fii mujj dem ba gis nga daaw xar yi du ñu mujj lamb. Donc ren aussi bon, xar yi bareegul moment bii nii, mais ñi ngi am yaakaar que ni aussi fii ak ñuy dem si 4 derniers jours yi, xar yi daañu war a mën a ñëw quoi, comme ni mu demee woon. Nga ren boo xoolee fii ñi fi ëpp mooy comme li ma lay expliquer nii rek, ay jeunes la yoo xamante ni ñoom ñoo si ëpp ñu nekk si koñ yi, ñoo xamante ni du ñuy investir si xar yi, du ñuy jël seen ay xaalis dugal si. Xam nga yar aussi dafa yombul, waaw, yar yombul. Donc yore xar un an wala lu ëpp un an di ko, donc soo ñëwee aussi da nga koy bëgg, parce que li nga siy dépensé sax mënoo ko si dab, mais da nga koy bëgg jaay mu nekk benn somme boo aussi dina la permettre nga mën a dugaat si beneen investissement. Donc loolu moom moo ko waral. Mais xar yi ngay gis fii nii yëpp, bépp bu ñu la si wax njëgam aussi, boo xoolee rek si dëgg dëgg dëgg, da ngay xam ni aussi njëg bi ñu la wax jaadu na. Waaw, parce que amu fi benn prix boo xamante ni bu ñu mën a wax bu exorbitant la. Xar bi bu ñu la nee njëg bi na temps la rek, boo xoolee xool da ngay xam ni lii jaadu na. Donc je crois que ni si loolu la rek. Beneen bi si des moom mooy xaru yar yi ñu fi jot a gis. Boo xoolee par rapport ak daaw, ren mën nañ ni xaru yar yi ñu gis yi fii ñoo gën a baax, ñoo gën a suur, ñoo gën a suur. Donc aussi dafay jouer tuuti si njëg gi. Donc ça veut dire que ni xëy na borom ñoom am na beneen façon xontin bu ñu jël boo xamante ni bu bokkuloon nag bu daaw bi. Donc loolu moo tax xar yi au moins nga sentir benn différence tuuti si prix yi quoi. Li ma lay wax rek, xam nga bon, fii déjà am na loo xamante ni domaine u état la. Donc boo tourné ne daa gis ay policiers ñi ngi fa, ah ñi ngi rôder de à tout moment. Donc gis ñi ngi gis, wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax dëgg rek, ñi ngi gis amélioration par rapport ak année yi passé. Donc ren man déggaguma fu ñu yeneen année yi moment bii nii daa des ñuy déclarer presque lu tolloog si ay plus de 20 wala 30 xar yoo xamante ni sàcc nañ leen. Mais ñun moom li ñu concerné mooy comme li ma lay wax rek, ñun du ñu ànd ak ay jeunes yoo xamante ni du ñu dëkk si koñ bi, nekk ay jeunes yu dynamique. Donc mooy jeunes yu toog nii, ah ak ñi nekk fii nii, ñuy jeunes yu dynamique organisé wu nekk si biir quartier bi, ñoom indi seen ay xar, ñoom ñoo nekk fii yore seen.
Mais li ma fi gis daal barewul, mais cher bi yëpp nag naar yi seen bopp ñoo ko jafeel. Naar yi ñoo ñëw, xar mu gën a tuuti boo laajee dañ naan la 110 000, 120 000. Xar yi gën a mag yi daal ñu ngi leen di jaayee 170 000, 175 000. Mais ren ji moom xar moom li ma gis moom bareegul, bareegul de. Waaw, indiwuñu xar yi, indiwuñu xar yi. Xar yi li fi ñëw nekk ni doyul. Su fekkee lii rek mooy continuer moom xar day manqué moom. Su fekkee lii moom day continuer rek dafay manqué. Li may wax jaaykatu xar yi mooy ñu wàcce prix xar yi rek, ñu wàcce prix xar yi pour mën ko jaay. Mais xar boo laal dañ naan la 100 000, boo laal rek lu mu tuuti tuuti ñun la 100 000 jëm kaw, 100 000 jëm kaw lañ lay wax. Xar nag barewul, barewul moom, parce que xar yi ñu ngi fi commencé ñëw le 27, le 27 ak léegi li fi wàcc camion matagul 10 camion, matagul 10 camion moom. Naari parce que boo seet ci dara sax pël yi bareeguñ fi, ay benn benn ñoo fi nekk teefanke yi, mais naar yi ñoo seeral xar yi. Xar moo laal lu mu tuuti tuuti ñun la 120 000, 130 000. Bëgg nañ nag ñu wàcce prix yi, bu ñu wàccee prix nit ñi jënd, nit ñi bëgg nañ jënd, mais naar yee ko seeral. Fokk naar yi wàcce prix pour nit ñi jënd. Naar yi dañ ko jafeel, nit ñi bëgg nañ jënd mais prix bi dafa jafe, 100 000 la jëm kaw. Xar lu mu tuuti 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 boo laalee ñun la 110 000. Teefenke yi macha Allah moom ñu ngi ci jàpp bu baax, ñu ngi ci jàpp, mais teefenke yi bëgg nañ jënd ci naar yi. Léegi rek am na teefenke boo xam ne bëggoon na jënd ci naar yi pour ramasse, mais naar bi daf ni que benn benn bu ne ak 95 000, 95 000, moom fay na 75 000, 75 000, naar bi bañ. Te teefenke bi day jaayaat, bu bëggee jënd xar mi 95 000 bëgg ko jaayaat léegi foog mu cher. Mais naar bi léegi pour mu jaay la xar il te faut 110 000 lay déparé.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.